Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Waaye aussi salaamaaleykum waa Ngor. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di leen ziar, di nuyu aussi suñu père, père Ibou Diop, nga xam ne moom Yàlla dogal mu nekk suñu père, nekk suñu xarit. Waaw, mu ngi nii toog, bokk si nga xamante ne tey ñoom ñooy tàggat Siteu bu Ngor. Tey nag mbokk yi, li ñu fi dajale mooy point de presse bu Siteu bu Ngor di organiser, di jub bés nag, combat capital, combat bu ko ñor. Mu ne nag combat bi du ma si def folklore, du ma def open press, damay jël sama temps concentré si combat bi, ndax dafa am fu ma jóge, dafa am fu mu bëgg a yegg, am lu mu laaj. Xëy na li mu laaj si la nekk, moo tax tey mu organiser lii nii, bëgg a gisee ak ay supporters am, saafonte ak ay supporters am, dalal seen xel. Siteu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Waaw, boo xam ñu lay fay wax ne gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Seex Ba ci loolu sëñ Matar. Di nuyu àdduna yëpp. Waaw, di nuyu monde entier quoi. Waaw, di nuyu àdduna yëpp. Yow rawatina xam nga fi nga ñu fekk nii muy Ngor. Waaw, mënuñu am, xam nga rek lu am Ngor, mënuñu am Ngor, xam nga mënuñu am tamit loo xamante ne moo ëpp Ngor quoi. Waaw, di nuyu tamit Ngor, Yoff, Ouakam, Almadies, Karaw, fukki penc ak ñaar yëpp, 121 dundal yëpp ak pencum Dakar yëpp. Waaw, di nuyu Dakar yëpp, rawatina ñi fi nekk ñëpp. Waaw, amul déggoo ak gaay. Waaw, fu waay mën na jógee, xam nga ñu lay sant di la gërëm. Waaw, xam nga nga xewle ni bàyyi ay yitteem, xam nga kon fu waay mën a jógee. Waaw, rawatina xam nga booy Fass, booy Asiko yi, maa leen di sant bu baax a baax, di ko teg sa loxo ñaawo. Amu seen fay, lu ma xewle ñoom ñoo ngi si, dañoo si jiitu. Rawatina fu waay mën a jógee, Medina, Fass, Gueule Tapée, Asalem, Ponkali, ñaari tali, bis tey.
Gis naa fi waa jàmm.
Waaw, jàmm ngeen Meso Seras. Waaw, di ko teg suñu loxo muy jottali ma nuyoo bi, moom amu fayam. Yow lu ma xewle moom moo ngi si ak yeneen gars yi, ñoom Samba Tafa, ñoom Ahmed Naar. Waaw, rawatina booy Géejawaay yëpp. Waaw, Géejawaay xam nga. Ah waaw, rawatina booy Géejawaay yëpp, maa ngi sant, gis naa ñu teel a ñëw waa Kos Géejawaay, xam nga. Ñun ñii ñëpp waa Asalem Baye Ba 313, maa ngi nuyu daal àdduna yëpp. Waaw, di wax ne xam nga rek lii nii, xam nga rek. Waaw, si gars yi ñoo ko bëgg rek, mais man lii yëpp soxlaa ma ko woon si làmb ji.
Kon léegi nekkatul Siteu bu Ngor, Siteu bu Sénégal.
Waaw, àdduna kay romb na Sénégal. Mais romb na Sénégal quoi, naa man lu ma xewlee nit ñi fu nekk lay jógee di ñëw.
Siteu départ ak nu mu ni nga Fatma Dia, Siteu départ ci làmb tey am nu mu demee woon, ñu bëri naan kii du mbër, mënul nekk mbër, mënul am yaram. Siteu di entraîné, di développé, di gëm boppam tey ba yegg si fi mu yegg si fi tey. Li ñu naan xalam demul na bay neex, ñu gis Siteu ci ay série noire de défaite yoo xamante ne ñu bëri xàmme wuñ ci Siteu. Lan la? Siteu dafa tooñ nit, Siteu dafa wàcc àndam, Siteu di defatu la mu daan def, wala lu xew?
Waaw, loolu dara. Waaw, naa la leen daal lépp lu làmb, lépp lu ma def laaj, ñun ñoo ngi si te ñu ko doon def. Te gëm naa ne ñi ma daal li may def si sama ay làmb, ñoom di ko def si seen ay làmb. Yàlla moo tax may wax. Mais xam nga rek Yàlla ak ndogalam quoi, bu ñëwee rek ñëw na. Te ñun li ñuy ñaan chaque jour mooy cat quoi. Ñun daal yaa nañu cat si suñu ay bés. Waaw, ak borom làmmañ bu xamante ne waaw, yaa nañu si Yàlla musal quoi. Ñun loolu rek moo ñu sonal si làmb, mais góor moom moo si làmb, góor buy takk ngemb, barke Alxuraan.
Gëm-gëm boobu da nga ko yàgg am.
Tey laa ko gën a am. Waaw, ma sant Yàlla bu baax. Combat bi ma waaj ko nu ma xamante ne mosuma ko waajee làmb, nekk sama rox, ànd ak samay waa igiri Ngor mbër yëpp, ak sama père, sama papa, père bi yow miy toog. Xam nga ma waaj làmb ji bu baax a baax. Contact si lu xamante ne sax mosuma ko contact sama àdduna, dama ko waaj quoi.
Nga war a bëreeg nag lawbe bi Malaw Seras, mbër bu mag, yaa nga bëre Fatma Dia, mu ngi koy wax sànq ne ma ku bëre Tapha Tine, bëre yu mag a mag a mag, tey mu war a bëre. Loolu nag xam naa dina tiital supporter yu bëri.
Waaw, loolu du naajal sax, xam nga Tapha Tine wala Tapha Tine ñu ne la moo ëpp doole si làmb ji. Waaw, Malaw Seras daan nga ne moo jaar suñu mag moo dàq bëre si làmb, Malaw daan ka. Kon ñu ñuy di xale dañuy ñëw rek jël loolu fa am, dañuy ñëw jël, xam ne indi Ngor Ndakaaru feetu quoi, incha Allah.
Dina yomb ni nga ko bëggee.
Dara du yomb, ñun bëgguñu sax lu yomb. Man maay xale, maay use si kàttanu Yàlla. Na dëggal boppam rek, waaw, na dëggal boppam bu baax a baax.
Mbër bu mel ni Malaw Seras tey, arbitre sifflé, da nga koy attaqué wala da ngay taxaw xaar?
Malaw champion la. Waaw, ndax mbër moom booy bëre da ngay bëre xamante ne boo ko daanee da naan champion nga. Waaw, ku bëre si léegi yëpp. Waaw, mu jékkee nga boole ko sa palmarès. Kon boo ko daanee champion nga daan quoi.
Moom war ma wax su moom dara lu dul champion la, jàmbaar la, xam nga, jël na làmb yóbbu ko boppam, jël na ay mbër defar leen ba ñuy mën a tabax kër, xam nga, mu jël leen defar leen. Kon kooku champion la quoi, suñu dara la, suñu papa la, suñu lépp la. Da koy jox cër bi rek, di ko wax ne daal làmb moo ñu boole. Waaw, bu jeexee day jeex, ñu ànd si leneen, moo may conseillé ñuy doxal, incha Allah rabbi, waaw.
Loolu nga war a bëre moom tey, ku ne xam ne bés bu mag ngay bëre, muy bésu le 22, muy dimanche bii ñu jëm tey. Ay champion war si bëre, Zarko war si bëre, Sa Thiès war si bëre, Niang Ballo, Double Moteur. Tey ban taxawaay la Siteu bu Ngor nar a am côté mobilisation? Ni nga daan ñëwee, est-ce que noonu ngay ñëwee, day yées wala da koy raw? Parce que gars yi nag ñu ngi lay xaar ci mobilisation.
Waaw, bu soobee Yàlla, man xooluma beneen man foofu. Non, non, sama làmb laa xool, te bu ma ñëwee dinañ xam ne ñeew ma sax grand combat bi si kàttanu Yàlla. Xooluma leen, ñeew ma leen, bu soobee Yàlla.
Boo ñëwee sama Ngor dina ràññeeku ci bés bi.
Bu baax a baax a baax a baax a baax, si kàttanu Yàlla suñu borom, ñu siy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax supporter yi nañ teel a waaj. Waaw, ñëpp gis nañ ticket yi, ticket yi 5000 la, nañ ko waaj, incha Allahu rabbi. Xam nga, làmb ji day teel a tàmbali. Midi, incha Allahu rabbi, dinañ fekk taxaw, waaw, maaj dox si tali bi, dem suñu yoon, dem jëli ko, incha Allah. Ñëw ma benn benn mbër du si bëri si làmb ji si kàttanu Yàlla. Par sëñ Fallou.
Li si mobilisé.
Bu baax a baax a baax.
Waa Ngor dinañ génn.
Bu baax a baax. Di wax waaw, combat dóor yëpp maa leen di gën a woowaat. Waaw, rawatina Ngor yëpp, yow foo xam ay mati garaaw Ndakaaru daal, rawatina Doro. Doro maa ngi koy xaar si bis bi ak combat bi lépp lépp. Ak Doro Tmax mu koy waajal bu baax ak gaay bi. Waaw, ma ko si woo bu baax. Waaw, woo àdduna daal, incha Allah. Maa ngi woo àdduna yëpp, man daal Yàlla moo ma bindee nii rek.
Malaw mu ngi lay seetaan, loo koy wax dernier mot bés bi?
Waaw, Malaw dara koy jox wàccu waayam rek, di ko jox cër bu baax a baax. Waaw, di ko wax ne ndeysaan ñu ne xale lañ rek, te dañoo soxla. Kon ngelawaay ne waaw, dañ ñëw def fi góor moom mbër la, champion la. Moom manuma su moom dara, dafa baax waaw, Malaw gannaaw bu baax la. Waaw, amul benn problème.
Mën na de boo géew moom amul.
Waaw, moo tax wax naa ko keroog naka naa lekk sama xaalis, ma lekk sa xaalis, làmb la, bu jeexee jeex na. Waaw, moom ku cool la quoi, duñ ko dépassé si dara. Waaw, bu jeexee jeex na quoi, man kenn xawee ma si yenn yi. Di sant nag écurie Ngor bi yëpp, su ma limee rek juum, di ko teg, di koy tàmbalee si père bi Diop ak ñoom Philippe ak As benn wala Boy Maurice. Waaw, mbër yi di ko teg si loxo Xeeru Ngor numéro 1. Di ñaanal ñëpp, rawatina xam nga suñuy dëkkandoo yi xamante ne ñu si koso bi, caabi féete leen ginnaaw. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko teg si loxo Xeeru Ngor Jib Samba. Ñu ngi ñaanal ñëpp daal, ñi nekk si koso bi ñëpp ñëpp, ñu leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla delloo si askan bi ba li leen fa yóbbu ba leen fa delloo. Ñu ngi ñaanal àdduna yëpp ak ñi nekk si lalu hôpital yeeg lépp. Waaw, ak ñi xamante ne waaw, yal na Yàlla def jàmm. Waaw, laa ma ji daal di woo ñëpp, di woo ñëpp. Waaw, sunu gaa bi mooy bul faale, bul tontu, doxal sa dox rek jëli ko la. Waaw, kon man aw ma dara lu may wax. Man ñii desal ñu ma dara, man maa leen desal. Te desal bi mooy damaa war a ñëw confirmer, incha Allah, wane leen nag fi ma nekk nii du sama place si làmb. Parce que xam naa ne foo bi ñuy def, bu góor dëgg dëgg taxawee, ñoom dàqu ñu ma ko, te ëpp ñu ma li koy def. Kon daal ni ñu mën a cat daal, cat. Yal na Yàlla, waaw, yal na Yàlla musal si cat quoi.
Ñan ngay woo ci combat?
Waaw, Ngor. Man aw ma loolu Ngor. Sama lépp Ngor la. Xam nga, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Maa ngi woo Ngor ñëpp, képp ku ma jàppale. Làmb ji man du saa si yëkkat sama téléphone sax woo nit. Ndax dañoo bëgg a jënd sarax wala dañoo bëgg a nangam, parce que desalatuñu ma. Xam nga, rusaa si woo nit ndax jàppale ñu si làmb ji. Samay xarit laaj leen. Barke Seydina Mouhamed. Waaw, ñun mooy loolu quoi. Metti na, metti na, mettiwul. Mais lépp lépp góor Yàlla la. Jàngal nañu, wan nañu, xam nañ. Comprendre nga? Kon dañ koy dund mu metti, ñu koy dund ëllëg muy neex si kàttanu Yàlla. Comprendre nga? Ñi ma doon jàppale démb ñoo may jàppale tey. Kon maa ngi woo Ngor ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ko teg si loxo chef de village ak, comprendre nga, monsieur le maire ak fere Ngor yi, maire ak paa yeeg lépp, xale yu ndaw yi. Maa ngi sant ñëpp, di leen woo si làmb ji, leen wax ne ku ma mën a ñaanal rek, nga ma ñaanal si cat, seetlu ko si bis bi nii. Bis bi daal cat rek moo ñu ko mën a wañ, te yàlla nañu cat siiwu. Di woo àdduna, comprendre nga, di sant sama papa ji Ibi Diop, lu nekk lay def si ñun. Waaw, maa lay sant bu baax a baax. Ama fayam, barke Seydina Muhammad. Waaw, tey am allahumma amin. Tey xam nga liggéey na lu xamante ne si ñun. Waaw, Yàlla baax na quoi. Di woo àdduna nag. Waaw, di woo ku si mel ni xam nga Mama Gueye, monsieur le maire bi, maa ngi koy woo bu baax a baax si làmb ji. Di woo Tara, maa ngi koy woo. Di woo Baye Boris. Di woo sama yaay Aji Buguma. Maa ngi koy woo si bis bu baax, man moom xam na, man xam naa, maa ngi koy woo si bis bu baax a baax. Xam nga, di woo Sirifo Luna bu baax a baax si bis.
Bis bi di ko teg Sirif yëpp, di ko teg si loxo Sirif Luna. Maa leen di woo bu baax. Xam nga, di woo Ngor, rawatina maa ngi woo daa. Waaw, moom bis bi mu siy def chaque jour daal, moom mu ngi si bis bi, bis bi rek moo ko ñor. Ma koy woowaat bu baax a baax a baax, na ko wax dañu jëndal ticket yëpp, fayal ñu kaar yëpp si kàttanu Yàlla, ñu teel a tëj stade bi midi, incha Allah rabi. Daa maa koy sas loolu. Di woo waa Fuuta, waa Fuuta maa leen di woo bu baax a baax, añam bi yëpp.